Nga ruus nag, nga bàyyi ma, ruusal nga bàyyi ma nag. Mënoon naa fayu te fayuwuma. Mënoon naa xuloog yow, maa ko bañ, bëgguma ko. Aw ma ci avantage. Xool naa ba xool, xuloog yow aw ma ci benn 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 avantage. Ngir Yàlla nag, dimbali ma nag, nga bàyyi ma nag, bàyyi jàmm nag, jàpp sama tur bi rek. Ma nga ñem nga ñemee.
Choco.
Waaw.
Choco, ziar naa la.
Ñu ngi dooli ziar.
Sama frère de valeur boobu, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais Bolo, xam nga ni yow doo buux ay day de. Barki Seydina Muhammad, sama waa ji, sama waa ji da fekk mu ban waay.
Nuyu naa la.
Nga ni wa.
Nuyu naa la.
Mais sa costume lan la?
Nuyu naa la Nuyu naa la doomu Yaraax bi.
Waaw.
Yow nitu valeur nga.
Loolu moom dëgg la moom, xaw ma lu ñaaw de.
Homme de principe nga.
Dëgg la.
Nit ku am diine nga. Nit ku say mbokk ñaanal nga.
Waaw.
Yow.
Dëgg la.
Ku mës a laami soog yow nga jàkkaarloog moom. Mais man dafa am benn point rek lu ma andi woon. Kaawu Nafi Kan bi ne mooy mama Coppret. Bu ko aaw. Bu ko tontu.
Mama Coppret du ma ko tontu.
Déglu ma.
Man loolu ma jaaxal, man xulóowu ma ak moom.
Kooku ko laa wérul. Dof la, bu xëyee day màndi. Pare kan la dëkk. Dama lay wax bu ko tontu. Boo ko tontoo da nga koy may bëri.
Kan la Dëkk ba mi kan kay gars yi ma dafa jaaxal.
Voilà, sulaar la, màndikat la, day Màndi di naan ay jag dangal, di màndi, di attaqué fu ko neex.
saaga la.
Tey ci suba laa ko gis mu lay bu ko tontu di ko may buzz, amul visibilité.
Déedéet, déedéet.
Xam nga yow.
Mu ngi ci deux
partie des meilleurs. Non, dama lay wax rek. Bu ko tontu, bu ko may buzz, bu ko may visibilité muy am di wax.
Du ma ko tontu, du ma ko tontu. Mais man dama ko deful dara sax moom.
Non, wérul, day mandi, noonu lay def, day xëy di mandi di attaqué nit ñi. Wérul, dama lay wax.
Jotewu ma ak moom dara.
Day xëy di mandi di attaqué nit ñi.
Non, lii amul quoi.
Bu ko tontu di ko may, boo ko tontoo rek di ko may buzz. Bu ko tontu.
Non, du ma ko tontu.
Bu ko faale, bu ko toppatoo, lu mu wax baax na. Yaa ngi may dégg? Bu ko tontu, mandikat la. Sa micro bi, sa micro bi, sa micro bi, sa micro.
Dañ koy multiplier.
Voilà, multiplier ko par zéro. Mandikat la. Su la day xëy di mandi di ak di te mooy tooñ.
Après mais. Man na tooñ de, man de moom ma tooñ.
Mooy tooñ, mooy tooñ ñëpp, kum xulool mool tooñ. Bu ko tontu sax di ko may buzz, bu ko may benn, bu ko sax lijjanti. Waaw, man loolu laa doon wax rek, di la wax ne kontaan naa sama waay bi, borom Yaraax. Xale bi mën mokkal maîtriser, ñoo bëgg a dégg Choco. Mu ngi noonu. Loolu laa doon wax rek, bu ko tontu. Nafi Kan moom avocat des femmes jarul tontu moom. Coppret, mama Coppret, bu leen ko tontu. Mu ngi noonu, Choco, maay wàcc.
Jërëjëf, jërëjëf. Non, duma ko tontu parce que tamit yow mënoo woote avocat des femmes ba pare jàpp femmes yi di leen saaga. Loolu du dëgg quoi. Boo jàppale jigéen ñi kay waroo teg ay jigéen di leen saaga. Noo nekkee avocat des femmes, jàpp femmes yi di leen saaga nday te defuñu la dara. Delloo si sa xel mi. Ah, delloo si sa xel mi nag. Àdduna du nii. Da ngay am sa nit toog ba mu neex la rek nga taf ko di ko saaga ak di ko waxal lu ñaaw. Waaye nga ni maa la jàppale woon démb. Ki nga jàppale démb kay war ngaa rus a toog tey di ko saaga. Génnal ci loolu. Ah tamit loolu du yoon. Nit ku baax du tooñ quand même. Du ma waxaat ci yow de, boo déggul sama kàddu yii di continuer di wax ci man, barki Seydina Mohamed, du ma toog fii man ñuy xuloo nii ngay wax ci man may wax ci yow. Loolu du sama avantage. Avantage bi yow yaa ciy gagné. Loolu soo ko bëggee sama diggante ak yow, danga may fay 1000 euros. 1000 euros, barki salaatul faatiha, boo ma ko fayul du ma xuloo ak yow.
Parce que bu ma xuloo woon ak yow léegi, àddina bi yëpp xam la. Duma ko def ci gratuite. Nga jéggal ma nag. Bu la neexee waxal ci man bu suba, dootuma la tontu. Du ma wax ci yow sax, du ma la tontu mukk. Voilà. Fayoo ma dara, bëgg xuloog man. Joxoo ma ñaar dërëm. Damay xuloog yow ci gratuite nii. Man ku ñëw fekk ma may xuloo man ak Fatou Laobé man. Su ne ma koy xulool, man ko Fatou Laobé. Dafay xam ni Fatou Laobé am na bës ba pare. Mais koy xulool, su ma nee la sax Dior Dieye laay xulool, Dior Dieye nit ñi xam nañ ko. Koy xulool Adamo ngay xulool, nit ñi xam nañ ko. Mais yow, yow la kan? Bu doon Roxu la sax, mën naa xuloog moom noonu te duma xuloog Roxu ndax sama yaay la. Mais kenn xamula nga bëgg ñu xam la, nga bëgg jaare ci man. Te fayoo ma dara. Danga may fay 1000 euros kay, bu dee yow am nga xaalis. Comme ça bu ma récupéré ba pare, maa yow ñu xuloo, nga am ci say abonné yu bëri, am ci say visibilité. Boo rëkkee ñëpp a ñëw seetaan la. Ah, game bi kat noonu lay demee. Mais ñëw di saagante nii gratuite ci zéro, saaga librement. Non, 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 là moom je le permets pas. Léegi gars yi, li des ci temps bi, ñëw leen ngeen dugg ngeen conseiller Fatou Laobé. Képp ku ko bëgg a conseiller, defal demande nga ñëw conseiller ko. Voilà, bu fi kenn wax waxi kenn, wax leen waxi Fatou Laobé mii nga xamante ni doomam dafa sàcc, mu toog ci télé bi di yalwaan, di ket, di laaj ay cagnotte pour sénégalais yi dimbali ko, te doomam dafa triyande. Lii moo jar a wax. Ah, dee leen wax li jar a wax. Mimi moom sama Mimi la moom. Maag Mimi ba géej gi fer. Waaw, ma bàyyi Mimi tey, du ma bàyyi Mimi la. Mimi sama Mimi la. Waaw, Mimi, Mimi, Mimi Soko, Mimi, Mimi. Boo déggee Mimi, Mimi day ay caaxaan yow. Ma ngay foog na ngay lekk xaalisu Mimi rek dem toog nii di ko lekk yaag sa njaboot, du mujjee fenn. Xoolal ki naan bàyyil màndi. Man boo ma màndee, boo ma màndiwul, lu ci sa yoon. Man bàyyil màndi. Commentaire yi loolu ngay gis. Mais ñi may dugal amuñu connexion xanaa? Amu leen connexion? Su ngeen amul connexion nag damay coupé de, noppalu ko. Damaa sonn. Maa ngi nii resto laa demoon, maa ngi doog a dugg si.
Borom Barcelone.
Waaw, kooku.
Su ko nag boo Jekkoo, ko boo jekkoo del baale.
Princesse. Ah, mais yow kii dafa tooñ nag, dafa tooñ.
Ko gañe nga ba Sénégal yëpp xam ne gañe nga, baaleel.
Barki yonent bi.
Ah.
Xoolal Le 8 lañ koy àtte, le 8.
baaleel rek.
Fii ba le 8. Doom jaa nga ca kaso ba. Fii ba le 8 ma nga ca kaso ba. Camp pénal lañ ko tëj.
Ah, ok, ndeysaan. Non, aduna dafa garaaw nag, Choco.
Billaahi.
Aduna dafa garaaw, moo tax daal man daal mooy loolu. Mais Choco, baaleel rek, parce que yow moom ñëpp xam nañ ne sa yaay mooy mama Rokhaya Sy, borom Baqara ba Naas.
Dafa leer. Dafa leer.
Mère bi ci Waaw, mère bi ci ruq bi, mère bi nga xam ne waliwu Yàlla la.
dafa leer. Kenn du ko tooñ.
Xanaa xamoo Choco, sa yaay moo tax man du ma lay saaga.
Léegi bu ko fawee de, bu ko fawee de. Xoolal, dangay toroxal sa bopp rek.
Dama xam ne sa yaay daa baax. Tey bu ma la Ma dara.
Magam ju bokkal ndey ak baay. Magam ju bokkal ndey ak baay mooy ilimaanu yaraax. Ba mu génnee wax ci sama yaay lu ñaaw, at ma dellu si waatul ñu gis ko. Dañ koy daw di ko takk, di ko yóbbu di ko faji. Feebaru dof la am. Barki alxuraanu karim.
Dégguloo.
Man duma tooñ nit di ko saaga ay ndey nii. Xam naa quoi li ci ndey. Dama fonk suma
Man moo tax man su ma la bëggee saaga, dama ni Choco yaay ji daa baax.
Mais lu tax nga may saaga? Man lu ma la def ba nga may saaga man? Dama laa xam.
Parfois dañuy saaga, parfois danga naan yéen ñi may seetaan yëpp seen nangam taanu ndey.
Non, boobu day fekk ma bi lèvre, man su ma bi lèvre nii.
Ah, nga ñuy saaga te ñun defuñu la dara. Te ñun ñoo la abonné di la seetaan di la tapotel. Parfois nga sayal ñu naan yéen ñi may seetaan yëpp seen nangam taanu ndey.
Ah, loolu du yoon moom.
Mais su ma la ko bëggee delloo, du ma xam fu ma la koy delloo, ma jappe, ma bàyyi.
Non, man moom boo ma saagaa ma saaga, bu ma la saagaa nga fay, loolu aayul. Mais li bon mooy defuma la, waxuma la, Nga ñëw di ma saaga ndey rek, di ma harceler.
Non, loolu
di ma topp. Comprendre nga?
Waaw, loolu
waaw, ak di taxaw ngir ak taxaw sama yoon ngir toroxal ma. Barki Seyduna Muhammad, dootoo ma tal. Sunu borom dina la teg loo xamante ni billahi wallahi wa tallaahi, bu dul dëgg lu ma sa àdduna, Yàlla bu ma ko am. Di nga tal sa bopp ba doo ma tal.
Waaw, loolu
di nga tal sa bopp ba dootoo am sama jot. Mais comme nii nga dugg fii nii, man la sa cottu ndey wàccal suuf, nga ne ma soko sa cottu ndey, ñuy saagante foo noonu dem à la légère, loolu man topp ma la ci dara. Comprendre Bokkul quoi ak ki jug ne da lay toroxal, dafa jug pour yàq la, kooku da ngay defante ak moom.
Waaw, d'accord. Waaw, loolu dëgg la.
Ah tamit duma maslaa ba ñu maasale ma fii Sénégal la. Man de ku ma ci bëgg a sonal moom, bu ma la tontuwul sax xamal ne maa ngi lay sànni ay mbir. Barki Seydina Muhammad, te da nga koy gis, di nga nelaw gént gis ko nii. Waaw, du ma tëkku kenn nag, mais kenn du ma tëkku ba ma tiit.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, baax na Soko, no stress. Kon bàyyil ma wàcc, dama la doon ziar rek, borom Barcelona.
Merci beaucoup.
Jërëjëf waa, merci.
Jërëjëf. Man aw ma lu ñu ma waxalul ci réseau bi.
Su ko wàccee
maa dem damaa belende, dara safuma. Waaw, dara bëggajuma. Maa leen gën a dof, maa leen gën a dof aller retour. Waaw, seen bopp yu oyof yi, seen bopp yi dara nekku ci, oyof toll la def. Nga doon tëkkuwaate, boo demee bay tëkkuwaate da ngay taxaw fu dëgër. Barki Seydina Muhammad, mais taxawoo fu dëgër di tëkkuwaate, yaa ngi taxaw ci xottu gerte, booy buuse muy toj, nga ne da ngay tëkku sa morom. Yow man nit du ma tëkku may tiit. Bu jeg ji di nelaw, sama yaay du nelaw, day teel a xëy nekk ci kaamil bi. Ku may tëkku may tiit.
Soko, naka mu?
Ça va bien.
Mais lu ma la def ba may saaga?
Loo fi wut bu ma lay saaga yow?
Yow Amadou bàyyi Fatou Laobé bi dëggal sa ndey nga bàyyi Fatou Laobé bi bàyyi.
Xamoon naa ni fa nga jëm. Ñafal sa ndey nga wàcc. Ba ma gisee foto Sonko bi laa la war woon yéegal. Maa ko def. Dof yi ngeen doon. Fu ngeen dem saaga fa. Fu ngeen dem saaga fa. Moo tax dee yu ñaaw rek ngeen di deewee. Dee ci gone. Dee yu ñaaw. Dee yu bon. Da ngeen di tooñ asgor. Xaw naa xamu leen nii du ñëpp la ñuy saaga. Du ñëpp la ñuy tooñ de. Chaque jour ma junj leen ko. Du ñëpp la ñuy tooñ nag. Xamu leen nag. Da ngeen a umpale. Waaye ku ci mos, ku ci mos doo dolli. Ku ci mos doo dolli. Di lu deliyaa de. Du deliyaa de. Ngay mos di dolliwaat nii. Non, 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 non. Boo ñemee doo dolli. Nattu àdduna moo lay dal. Foo tourné nekk ci ay jafe-jafe. Barki Seexu Tiijaan, dootoo ma tal. Princesse, princesse, ñëwal. Princesse moom la yóbbu. Ah, princesse. Dinaa rey sa ndey. Yow boleke naa la, dootoo ma saaga. Boleke naa la de. Yow moom ma saaga léegi ci commentaire yi. Waaw, bonjour, bonsoir, bonsoir, bonsoir.
Noo def, ça va?
Sama jarbaat, jarbaatu Soko, bonsoir. Waaw, maa ngi si jàmm, Adja Sow, comment vas-tu? Ça va?
Macha Allah, maa ngi sa jàmm bu baax. Man c'est la deuxième fois ma yéeg sa live. Wallaay man lii rek laay bëgg de, ñuy dénoncer ñiy lekk nattu jàmbur yi, yor di dawal ay oto.
Dëgg la.
Tabax ay kër, di yóbbu seen yaay yi màkk, te loolu ñëpp ko bëgg a def. Fii ku jigéen jur bëgg nga ko sagal. Mais nan lu koy defee na la lew.
Na lew, na lew, na lew.
Waaye dajale nit nattu jàmbur yi dem Dubaay toog, dajale nattu jàmbur yi yóbbu sa yaay màkk, dajale nattu jàmbur yi jënd sa 4x4. Pendant ce temps ñi doon nattu ñoom dañ leen di yedd, fekk dañuy am rek jàpp ni tey jii boo nee doomu Fatou Laobé, yow tu te dis que du mës a nekk truand parce que day te yàq deru yaayam, ternir moom image am. Loolooy gën a motiver nit ñi ñuy bokk ci natt ñooñu, nit ñi ñëpp xam. Mais tey dañ ciy dugg, ñu wan na ni man doomu Fatou Laobé laa wala doomu diw laa, tax ma lekk seen xaalis dara duma ci fekk. Loolu fu mu am, man monde la amati. Fii mos nañ gis kuy lekk xaalisu kenn te doo fay.
Mës na ne mës na am. Xanaa Yàlla sax soo tooñee sa moroom sax dañ ko fay foofa waa mbaa fii. Lekk xaalis nit ñi daal dans le vide, toog nekk si seen jàmm ba pare nag ku wax ñu dugg si TikTok bi kokkali la, dàgg santeeg yow, xastanteeg yow, wan la ni mënaloo ma dara. Man des fois damay tiit sax parce que damay ne ñii dañu wóolu seen bopp ba mu ëpp. Man xam naa nga lekk xaalisu jàmbur sax di maslaa, waaye duma maslaa. Ku ne benn nga ne ko fukk, ku wax nga dugg TikTok saaga ko ndey. Am na ñoo xamante ne bugguñu ku leen di toroxal, bugguñu ku leen di saaga. Ak ñooñu rek bu leen dalee rek du baax ci ñoom. Dañoo war a bàyyi yii ñuy def, liggéey tax ci seen ndigg. Mais lii dafa xew, jël xaalisu jàmbur dem Dubaay, jël xaalisu jàmbur dem Turquie, dem jënd bagage, ubbi say boutique, toog di jaay, ñi natt seen natt topp la, rus koo wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ay natt million, bëgguñu sax seen famille xam ko ndax seen sutura. Kenn foogee.
Dëgg la. Ma ne ko dëgg la de.
Wallaay sutura la ñuy bëgg, kenn foogeewu leen ko. Ñi noppee ëpp ñiy wax de, ndax am na ñoo xamante ne kenn foogeewu leen ko. Yow da ngay nekk natt 2 millions, doo bëgg kenn xam ko ndax yaa ngi bëgg mu Ba def ci dara.
Waaw. Moo tax ñu bëri duñu dem police di signaler.
Ñu bëri ñi ngi noppi rek, ñi ngi noppi rek, toog fekk ñoom wallaay ci bor yi lañu bokk.
Salaam Soko.
Kontaan nañu.
Mi ngi noonu.
Soko, noo def?
Maa ngi fi.
Mais moom dafa génn di wax pour ñu kañatal ko wala?
Waaw, Mami Diallo woote cagnotte.
Ah, mami moo woote Fatou, pour man Fatou Laobé moo woote sax ne nañ ko kañatal.
Waaw, moom da ko bañ, ku ko jox mu jël di day dajale xaalis fu mu toll nii pour.
Mais loolu du yoon parce que Moom na xool moom léegi lool moom bu ko fi tàmbalee fii.
ci kaso bi. Ah.
Nattkat bu jug tamit dina defaat la même chose, ni ñuy génnaat kañot. Gis nga ñi ciy dugal seen xaalis tamit ñoo ñàkk fayda. Lu tax ñuy kañot
Sénégal moo bëri ñu naa
Clara, Clara, nuyu naa la.
ñeneen ñëwaat di kañatal. Ça va?
Clara, ça va, noo def? Baal ma rek, doguma la.
Sant.
Man ketal boobu sax laa xamul lu tax man. Yow da ngay gis ku turiyaan ñu ne lañu la ketal. Nga gis feebar tëdd fële, kenn xamul ne sax mu ngi feebar, tëdd nekk ci ngorom.
Waaw.
Nga gis kenn koo xamante ne daa sàcc, ñu ne nañ ko ketal. Man ketal bi laa xamul pour lan. Exemple bu ndaw defoon nañ ko fi temps yee ci ginnaaw affaire Lac de Guiers bi, ket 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 ba kañ? Di motiver nit ñi ñuy turiyande, di motiver nit ñi ñuy sàcc, ñi teggiwul seen nag.
Xoolal Adja.
Aussi Clara, yaa ngi ne ñoom ñi ciy bokk, déggoo li ma la wax sànq. Xam nga ñu bëri dañuy naan nit ki bu amee tur du bëgg a ternir image am, xëy na bu ma bokkee ci nattam du turiyande. Wallaahi loolu rek a ci motiver nit ñi, mais du question ay dañu ñàkk fayda wala dañu am faiblesse su star. Doomu Fatou Laobé du star, simple fecckat kese, staru kan la. Mais xam nga danga naan yaayam tur bu mu am ci dëkk bi.
Ak a ñaaw nag ni mu ñaawee. Dafa ñaaw de.
Du ko yàq. Tu te dis que du ko mus a yàq, donc dina jox ñëpp seen xaalis, xëy na am na ñu
Ak a ñaaw.
Gis nga Mami Diallo mii gis na lu mu mën a kañot te kañotu ko.
kenn
Hôpital yi ku fi dem wiig sa koñot.
Non, Mami Diallo moom bàyyi leen ko man rek. Bu ma ko gisaatee muy continuer cagnotte bii.
Ñeneen ak ñeneen. Ah, ñi ngi ci dëkk bi sonn bay bëgg a dee.
Tama du ko tudd.
Wallaay cagnotte pour lan sax?
Nga naan kii lekk xaalis si jàmbur bi ba pare nga naan nañ ko kañotal, loolu mooy lan?
Bàyyi leen ko rek.
Wax dëgg Yàlla.
Keneen dina fi keneen dina fi rëkkaat
Mami dafa mel ni ko àndul ak sago.
Mami kay àndul ak sagoom.
natt nii ñu lekk natt bi. Mu lekkaat ko, ñu ne nañ ko ku ko fi ñam fii nit.
Publier ku feebar.
Adja, même ma ñëw.
Xaalis.
Ku fi tàmmal benn nattkat fii ne lekk xaalis jàmm ne nañ ko kañot, keneen dina fi lekkaat xaalis jàmm bëgg ñu kañotal ko.
Mami Diallo dafa dof. Mami Diallo dafa dof.
Loolu ba kañ? Cagnotte mooy la man nangu naa cagnotte sax, mais cagnotte ci fuñ ko war a def, waaye cagnotte pour lan?
Waaw. Man de duma ci dugal sama 15.
Na ko fay.
Nu Mali du ci
Gis nga buñ ko gëtamee sax mu fay ko, am na ko ndax mu nga mu denc, doful bay lekk loolu yëpp toog di xoole. Fi mu ne nii dañuy denc.
Ba pare nag ñu jox ko ñi nga xamante ni ñoo teggi woon. Soo ko merci, maa ngi wàcc, loolu laa amoon lu ma doon laaj rek. Mami Diallo moom vraiment bu moytuwul moom tamit ci lii mu bëgg a dugg nii du vraiment du yoon
Merci, Clara.
yaayam namm ko.
Parce que dafa lekk xaalis bi.
Moom loo wax sax mu ne moom nammul loolu, yaayam nammul loolu, kon nag nañ génne seen xaalis.
Yaayam amul dara. Yaayam Fatou Laobé amul dara. Bu amoon dara day fay
Salaamaaleykum.
Loo wax mu ne la Fatou Laobé nammul loolu.
xaalis Yorul dara.
Gis nga ko, loo wax Fatou Laobé lii jomb ko, Fatou Laobé am na lu ëpp lii, Fatou Laobé ba muy tedd kenn teddul.
Moo Fatou Laobé amul dara. Fatou Laobé amul dara.
Dëgg la, waaye nag bu ko teg ci natt yi.
Teddul. Bu teddoon du dajale million jàmbur yi di ko lekk. Teddul.
Yàlla man daal tiit naa suñu Sénégal léegi.
Waxante dëgg teddul. Fatou Laobé carrière am yëpp lu mu am yóbbu na ko casino.
Oui.
Teddul dara. Jëndee na ko kooyi ko wusu. Kooyi ko wusu la jënd di ko dugal ci data bi.
Wallaay Soko. Ay waay déedéet.
Dafa ñàkk jom.
Soto suñu yaay la.
Maa ko xam, kii dañoo yàgg yow Fatou Laobé mii.
Wallaay suñu yaay la, nañ ko suturaal, mais daal lii doomam ji def dara Mais man j'aimerais bien ñu am benn leçon ci moom pour ñeneen ñu koy def daal.
Dafa mën a Tuxkat bu bon la. Mita.
Sama dernier mot mu mun wàcc.
Waaw Choco.
Nu mu demee?
Nuyu naa leen Adja, Adja, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien. Gis nga Choco, Sénégal.
Waaw.
Sénégal compliqué wuñu.
Gis nga commencement bi problème bi amee woon, gis nga Fatou Laobé bu fekkoon dafa am nu mu waxee woon ak nu mu doxalee woon rek, cas bi du egsi fii.
Dëgg la.
Parce que sénégalais bari na yërmande ba nga xamante ne boo waxee ak moom ci njëkk ak teraanga ak respect, dina la fekk ci yow ci li nga bëgg ak moom. Fatou Laobé nu mu mel ci dëkk bi.
Dafa réew.
Mais wax bu nakkari bi mu doon wax, yow mënu ne nit ki nga yore ko xaalis ba pare, yow nga retourné di ko wax ay baat yoo xamante ne leer na ne lii neexul ci xol, te koo xamante ne mi ngi nekk Europe ñaata at mu ngi fi nekk di liggéey di dajale.
Dafa réew.
Muy natt 13 millions, 14 millions wala xaw ma ñaata millions la, loolu du ay caaxaan. Nit liggéey na Europe ba dee te mënul dajale somme bu toll noonu.
14 millions kay. Wallaay.
Yaa ngi comprendre?
Sénégalais ñoo war a mànkoo wax Fatou Laobé dëgg. Lii mooy dëgg.
Fatou Laobé ci boppam.
Doom da nga koy yar, doom doo ko yar ci ñun la.
moo def erreur. Gis nga Doomam bi tey li mu def nii yëpp, li mu def nii yëpp ci yaayam la ko gisee, ci yaayam la ko gisee, parce que yaayam moo ko may fit.
Da ngay yar ci doom.
Soo ko yow tey sa yaay bu fekkoon da nga nekkoon di def lu bon, moom du la bàyyi ci lu bon li ngay def, dana naan la carrément arrêtel. Mais sa doom mënul nekk ba pare di bàkku naan man faale ma, man jeeg du ma wax muy tontu. Lan mooy jeeg du ma wax mu may tontu?
Te di lekk alalu jeeg, alalu jeeg lañ
Ñoom ñoo tooñ. Ba pare yow nga lekk alalu jeeg, alalu jeeg boobu moo tax.
Dafa dangiral moom dafa dangiral.
Moo tax ba ngay dem di tukki tukki du nekk dem fu nekk.
Dafa réew, amul savoir vivre dëggantaan Amul savoir vivre dara xale boobu.
Loolu loolu mooy problème bi, savoir vivre la amul. Problème bi yëpp yaayam la.
Xanaa xamu leen yéen ki ne ci kaso bi, ah, bu ngeen ko xamoon du ngeen ko yërëm. Barki alxuraan, dafa impoli, dafa réew.
Dafa réew parce que boo gisee yow nga yoreel nit nga
Dafa réew.
Reewande la doon jaay nit yi.
yoreel nit di leen tontu ba ngay encaissé bu ñu dugg ci natt bi nga neexal ba ñu Ah
Léegi nag reewande boobu may ma ma eggali. Waaw ma chérie, may ma ma dara après nga ñëw, dégg nga? May ma ma dara après nga ñëw, dégg nga? Ok.
Vas-y.
May ma ma dara après nga ñëw. Léegi moom li ko dal nii yëpp, li ko moom yaayam moo ko teg. Man gis nga xale bu jigéen bi dëgg la de, mais yaayam ji boppam moo ko appuyé, parce que bu ko tegoon ci yoon, lii yëpp du ko dal.
Yar ko Bu ko yaroon.
Bu ko yaroon, li yëpp du ko dal, parce que gis nga sa yaay bu fekkee da nga nekk di doxal yenn dox yi, dana naan la bu la nee arrêtel, bul defati lii wala lii bu ci dugg, boo ci duggee man du ma la jàppale, parce que man awma xaalis bu may yàq ci ay caaxaan. Du ko def. Mais moo ko may fit.
Te dafa am Te dafa am nu ma mel ci réew mi, dafa am nu ma mel
Moo ko may fit. Dafa am nu ma mel ci bul tax sama noon yi di ma dégg, bul fi yoreel kenn xaalis, te bés boo ko defee man sama dërëm du dugg ci sa cotisation, dama lay bañ ñu tëj la. Du ko def. Mais moom moo ko bàyyi ci li mu nekkee nii, moom la, moom lépp moom la. Fatou Laobé moom moo ko bàyyi ci lu ko neex. Léegi doomam mi tëj nañ ko ci kaso bi, noonu mi ñëpp xamal nañ ko lan moo ko fi jar. Ba pare nga nakari deret ba bëgg a dee. Boo nakari deret ba nekk mag, da ngay tempéré. Am na fooy toll, âge booy toll, da ngay tempéré, parce que nekkatoo xale booy defante, Mënatoo defante.
Yedd ko de. Yedd ko de, yedd ko de.
Mais loolu lépp moom moo ko teg doomam.
Yedd ko de.
Moom la, moom mii moom moo ko teg doomam. Wax dëgg fa neex yàlla, moom la.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Choco, noo def?
Maa ngi fi.
Mema mema mema.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Mina, Mina, mema rek damay wax tuuti rek damay jóg.
Maa ngi sant yàlla bu baax.
Choco.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, soxna Awa Fall, noo def waay?
Maa ngi lay nuyu bu baax. Gis ngeen xale bi?
Waaw.
Man mi bokkoon naa ci nattam, benn nattam.
Déet waay.
Commencé dugg ci nattam. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Xale bi ma ne ko mu dugal ñaari numéro la ma yónnee woon.
Waaw.
Ma ne ko waa numéro bii, ñaari numéro yii, ban moo ban lañ ci wala validé pour affaire natt bi? Xale bi yuuxuma. Man mii dama part personnel, dama ko dund ak moom.
Déedéet kay. Yow mi nga xamante ne man masuma laa ñeme yuuxu.
Barki Seydina Mohamed laa la giñal. Lii may wax nii lu dëggu ci man la te lu ma dund ak moom la.
Ay àqu mag moo ko dal.
Ma ne ko dama lay laaj, ma koy ooyee xale mi ne du ma wuyu, fekk dugal naa 250 000. Bi ma dugalee 250 000 yi, mu ne ma léegi moom ngay njëkk a dugal ba pare ñu doog a continuer natt bi. Ma di ko laaj ban numéro laa war a valider. Xale bi yuuxu ma ne ma man jot Macky Sall laa gën a yomb jot ma. Xanaa xamoo man jot ma ci téléphone yombul. Xanaa xamoo loolu?
Déedéet kay. Affaire star lay jaay.
Ma ne ko yow koy waxal loolu? Mu ne ma yow laay waxal.
Fatou Laobé sama yaay. Xanaa moom xamula yow.
Barki Seydina Mohamed ak ko yàlla boole.
Moom ma ni xanaa moom xamul yow yaay soxna Awa Fall.
Billaay wallaahi, ma ne ko yow kon ngay waxal man, yow kon jot la jot Macky Sall moo gën a yomb jot la. Kon delloo leen ma sama xaalis.
Moom mooy kan?
Ndax man sama xaalis fu muy dugg bu ne danga may dama lay woo di la jot.
Yaayam da lëmbal rek la fi nekkee woon. Te yow nekkee woo fi lëmbal.
Xale bi reewal la ko bii peeru reewande. Yéen xamu leen xale bii sax, xamu leen ci reewandeem sax.
Ndeysaan.
Man mi wax ak moom, man xam naa reewandem fu mu toll. Xale bu reewal ngi noonu, xale bu insolent, xale boo xam ne xamul mag.
Xool ni mu def.
Xale bu réew a ngi nii.
Xool ko, xool ko.
Barki Serigne Touba.
Mu ngi nii.
Ma ne yaay, mu woo yaay ji, yaay booy, yaay seetkat bi nekk ci TikTok bi moo may woo, yaay booy kaay nangam. Yaay ja daw ñoo woo ma.
Ne ma soxna Awa Fall lan la? Ma ne ko dama ne sama xaalis
Da nga ko waroon a sànni korte rek.
Barki Serigne Touba, ma ne ko su ma joxulee sama xaalis, lu ma gis tey ak suba man la. Lu mel ni midi laa lay wax.
Yow kenn du la tooñ.
Na ma delloo sama xaalis.
Xanaa da nga ko yërëmoon.
Ci nu ma gën a gaawee. Fatou Laobé daa tiit ba delloo ma lu ëpp. Ma delloowaat ko xaalisam, ne ko soxloo ma sa xaalis. Daa tiit ba delloo ma lu ëpp. Ma su ma gisee su ma gisee ñuy wax ci xale bi naan ay koño ay dañ koy man sama xol bi day tàng.
Ñaata la la delloo? Soxna Awa, yow dinaa la booleeg Mimi ndax mu fay xaalisu Mimi yow.
Billaay wallaay.
Fay ba fay la lu ëpp.
Man sur le sang la ma Fatou Laobé
Tapet la Fatou Laobé, tapet la, day nappaate.
Booba ma nga Amérique. Ma ne ko nga su ma joxul sama xaalis fii ak suba, ma ne ko lu ngeen gis man la.
Dafa ragal.
Ma ne ci sens la yónnee xaalis bi laa la wax.
Yaay gaynde.
Jël ma lu ëpp.
Da ngay moroomam.
Ma ne ko li ma delloo ëpp na, ëpp na, xaaral ma delloowaat la sa xaalis.
Dafa tiitoon.
Man soxla ma seen dërëm. Waaw, doomeeraam pire ngi ni xale bii, xale bii, xale bii, xale bii ni ma ko xaaree.
Baadu Yàlla yàgg ca kaso ba.
Bàyyi ko foofu rek.
Yàlla buñ ko bàyyi.
Dara. Jërë ngeen jëf Choco, loolu laa amoon pour ñëw wax ko ba ngeen xam xale bi mooy kan. Kii dafa réew.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Xale bu ñàkk yara ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Kii réewanam fu ngeen ko teg rek ëpp na foofu.
Xool ko kanamu réewanam gi, kanam gi gisoo ko xanaa.
Xale bii. Koñot man dinaa jël sama dërëm man di ko dugal ci kii man. Kii dafa réew.
Wallaay.
Kii ba Waaw.
Kanam gi gisoo boppam.
Woo naa diw, woo naa diw, woo naa diw.
Waaye bàyyi ko rek. Day sama xarit.
Ma ne ko doo gis kenn. Kenn du ñëw.
Xaw ma nu ma koy def.
Xale day am yar.
Yarawul de.
Jërëjëf Soko.
Jërëjëf, jërëjëf yaay boy. Kii ñëpp lay tooñ. Lu toll ni soxna Awa Fall.
Choco, noo def? Ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Non, kii wérul. Yow soxna Awa Fall mën naa toog yow xam ni sa yaay sëye woon ak sa baay ci ay petaaw la koy xoolee. Yow soxna Awa Fall nga xamante ni yow mën naa toog fi mu toog xam ndax sa baay moo la jur wala juru la. Mais yow kii xamul boppam.
Tooñ na ma de. Ci Serigne Touba.
Kii xamul boppam.
Sama
Soxna Awa Fall mi nga xamante ne lu réer sax dafay feeñal.
Soko baal ma wàccee ma.
Waaw, maa ngi lay wàccee.
Ma wàcc mais xamatuma sax nu ñuy wàccee.
Xamuñu la. Fàttaloo bi daf laa yab, doomam yab la. Cee te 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 soxna Awa Fall, yow da ngaa wàccee sa bopp nag. Kii doo moroomu ndeyam sax. Yow Fatou bi sax yabu la. Kii dafa dëgg ndeyam. Waxuma dëgg gaay yi.
Xam nga ñoom dofuñu, Choco.
Dëgg la.
Kon ñoom dañuy dof doflu parce que su fekkoon
Soxna Awa Fall mii dafa am xam-xam de, dañoo ragal soxna Awa Fall.
gis nga ci Saasi ci saasi mu yónnee maire bi, soxna mama Awa yónnee ko xaalisam. Xam nga kon xam nañ ñu yeb ak ñu yebul, dañuy dof doflu ba juum yónnee ko lu ëpp. Kon ñoom li ñu def ñoo ko tey, billaay non.
Man procureur bi laa fan, procureur bi tëj nay Fatou Laobé. Xam naa ni kooku du complexé. Procureur Ku mën liggéeyam la.
Làmmiñam bi de. Lu mu ñàkk, lu mu ñàkk, làmmiñam bi moo ko xañ parce que dafa réew trop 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 trop, réew na trop, amul respect ci kenn, respecté wul kenn. Léegi ñu koy kañotal pour lan? Lii day yombala, day tax yeneen nattkat yi bu ñu lekkee xaalisu jàmbur tamit ñu ñëw defaral leen ni loolu day yomb trop.
Dëgg la de.
Nit ki di ñaq ñaqam jox la di natt.
Loolu moom Mami Diallo moo ko wax, Mami Diallo ngeen koy wax.
Waaw, loolu Mami Diallo na ko xoolee ci boppam moom. Tey jii bu doon xaalisam mu ngi fa tëdd, du réagir nii de, parce que ku nekk nga natt bay bëgg a natt, doo xamoo nooy def ba natt.
Xanaa xamoo ñëpp a ngi naan Mami Diallo seytaane la. Xanaa xamoo ñëpp a ngi bind naan Mami Diallo seytaane la.
Ci loo nekk?
Ñëpp a ngi koy wax Mami Diallo seytaane, seytaane.
Soko, ci loo nekk?
Ah, maa ngi fi, maa ngi Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Li tax ma ne Ndeye Fatou ni mu yorelee nit ñi seen xaalis, am na ñoo xam ne dañ doon natt tegg ay natti jàmbur daw ak ñoom.
Bàyyi li ngay wax.
Barki Seydina Mouhamed, am pagaay. Am na benn femme boo xam ne HLM la nekk, ay nit ñoo tegg seeni natt daw ak moom, femme bi di fay boobu ba tey.
Loolu de baaxul.
War nga cee wax de.
Loolu de baaxul moom.
Barki alxuraan karim.
Fàtte woon naa laa wax, fàtte na kaa, am na kaa bu garaaw. Yow dégg naa kii nii maman vulgaire, loolu moo tax mu dem Chine fa lekk natt jàmbur yi.
Maman vulgaire.
Waaw, loolu laa dégg de.
Loolu leeru ma de, man gisuma ci benn preuve bu yàq.
Ah, man dama ko dégg de, dama ko dégg.
Bàyyil de, dama ko dégg, bàyyil, dama ko dégg. Yow boo ci amoon preuve.
Dama ko dégg de.
Wuyu ma fii. Non, non, yow mitaa nag ñafal sa ndey, bàyyi jàmbur bi. Bala ngay tuumal ni da ngay bàyyi ba am ci lu la leer. Sénégal lii moo ko yàq. Dégg naa, foog naa, yaakaar naa. Mënoo bàyyi loolu. Doo bàyyi ba am lu la leer. Booy duulal nit ki kay da nga war a yor say preuve. Buñ nee la indil say preuve, looy wax? Ah, kii dem siin xamoo lu mu fay wut. Waaw, laa reen.
Waaw, dama bëggoon souligner benn affaire rek ci xale bi Ndeye Fatou.
Waaw.
Parce que man sama ñaari sœur dañoo bokkoon ci natt bi.
Xanaa yéen ñëpp a bokkoon ci nattu Ndey Faatu bi nag.
Ñu topp ci message wax ba sonn, bu ñu waxee mu ñuy jaay réew wala du jël téléphone am. Léegi par la suite xaw ma secrétaire am xaw ma kan moo ñuy wuyu sax di ñu expliquer. Ba sama sœur bi ne da koy porter plainte. Ñun sax dañ ko toppoon sax ci commentaire yi, fu ñu gis vidéo am rek commentaire te sàcc la.
Xanaa xamoo mère Fatou Laobé dafa tëj ay commentaire am, doom ji tëj ay commentaire am. Ñoom seeni commentaire duñ ko tijji. Wala yéen du ngeen ma déglu yéen?
Dëgg la, yow yaa.
Xanaa yéen du ngeen seetaan samay live yëpp yi may def? Dem leen ci page Fatou Laobé ndax di ngeen mën a commentaire.
Pourtant même maire bi sax, yow li nga doon wax si moom, nit ñi di ko weddi.
Dëgg la.
Man maa ci teg sama bët nii preuve.
Sàcc la.
Man
day lekk kew, day tux cigarette.
Parce que xoolal, benn jour dafa am man ku ma doon liggéeyal.
Waaw.
Léegi mu ne ma nañ dem casino, ma ne ko ah man yooyu mosuma ci dem, mais demal.
Boo fay dem di dajeeg mère Fatou Laobé.
Femme bi bu mu demee, bu mu ñibbisee, mu woo ma téléphone ne ma sànni ma foofu xaalis ci balcon bi. Ma sànni ko.
Waaw.
Léegi ci la wax ne femme bi ci kanam ñëwal toog nii, parce que sama patron bi ci kanam la toog, mu ne Fatou Laobé kaay toog nii ci kanam, man maa ngi wàcc. Léegi mu ne man ko yow xaalis bi ma la doon sànni pour lan la, ani xaalis bi nga yóbbu woon? Mu ne Fatou Laobé laa doon paasal pour taxi bi yóbbu ko yëmbal, parce que daa joué ba amatul, daa joué ba amatul lu mu paasee pour ñibbisi.
Noonu la ñuy def casino mooy waraate. Casino baaxul.
Waaw, casino boobu nga wax dëgg la. Moom mag la, na bàyyi yooyu daal.
Xoolal, daf fay dem di fa naan ay flag.
Parce que njaboot na, am na ay doom yu mag.
Mag la léegi, dem na màkk ba ñëw, daa war a bàyyi.
Dem na bàyyi ay casino.
Na bàyyi
surtout loolu, na bàyyi yooyu. Nit ñi fii kenn bañu ko, mais mag da ngay def fii fu mag. Boo waxee nag Sénégal dafa naqaree wax, ku nekk di la saaga naan bu nekkee sa yaay la doo ko wax lii, mais tamit ni ñu waxante dëgg.
Ñun sunu yaay du dem casino. Ajaratu xëy si xamul fu sooraanoo féete. Sama yaay man xamul fu xamul booy dugg ci baal looy wax.
Ah, doy na waar daal, doy na waar.
Xamul casino sama yaay, xamul boîte de nuit, xamul dara. Jàpp julli woor, yëfi yaay booy la xam.
Waaw, yow daal liñ lay ñaan, liñ lay ñaan daal dimbali ñu rek.
mu jaamu yàlla Julli def naa file dem tëdd néegam nelaw.
liñ lay ñaan Dañ lay ñaan daal pour
yi nga xamante ne dañuy lëmbal ci guddi gi, ah di ko dal ci guddi ko dal loolu jëkkëru jàmbur yi. Lii du yoon. Caga la, caga.
Waaw, baax na, loolu daal laa ci bëggoon souligner rek. Merci beaucoup.
Am na solo de la reine.
Waaw, kontaan nañ.
Am na solo.
Ah, doy na waar daal, lekk xaalis nit ñi bu pare bëgg ñu ketal la tamit.
Kon daal àndoo ci Mami Diallo jàppale gi muy jàppale. Fatou Laobé pour doom ji génn.
Waaw, bëgg ñu ketal la.
Àndoo ci.
Mami bëgg nañ ko torop, waaye moom it nag génn ci ji, wax dëgg fa yàlla.
Même man mi damaa bëgg mami. Xanaa xamoo li ma mami def tey, bu ma ko maam Ndiaye defoon tey.
Parce que dafa lekk xaalisu ay xale yu ndaw yuy daan seen doole.
Ay bu ma ko maam defoon tey.
Dafa lekk seen xaalis. Na ci génn ba mu set wecc.
Billaahi.
Parce que booy ket da ngay ketal ku feebar, koo xam ne mënalul boppam dara, waaye koo xam ne xaalis bi mu lekk ay oto la ci dem jënd, dem ay voyage ngénte, jënd ay oram, nga bëgg ñu ketal ko pour la.
Mami dafa seytaane. Di ci wujjee, di ci wujjee, boole ci di ci wujjante ak goro yi.
Waaw, pour la. Waaw.
Ak njëkk yeeg defante.
Dañu waxante dëgg. Ah waaw, wàcce ma, merci beaucoup, kontaan nañ.
Ñoo la gën a bëgg.
Ok.
Ñëwal Aïssa, Aïssa ñëwal.
Maa baax moo ko sonal, dafa bëgg maa baax, loolu moo ko nar a sonal. Maa baax bu metti baaxul Sénégal.
Très bien. Aïssa ñëwal. Aïssa princesse ñëwal. Aïssa noq ci biti comme moom mënta wax. Princesse ñëwal, fii ku concentré wul da ngay wàcc. Princesse.
Ko.
Oui, je vous écoute.
Soo ko nag xam nga ne yow sa yaay dafa baax nag, roqee si nag, macha allah nag.
Ah, tooñul kenn de.
Tooñul kenn, wax dëgg yàlla si borom sant bu neex bi.
Billaahi.
Borom sant bu neex bi tooñul kenn, wax dëgg yàlla, gudd fan lañ koy ñaanal.
Amin yaa rabbi, amin.
Moom bu demee Fatou Laobé instant bii na dem ci Fatou Guewel mu wax ak moom, Fatou Guewel wax ak.
Mu baalu ko àq xanaa na baalu àq Fatou Géwël.
Woykat mu baalu ko. Bu ko baaluwee ak ba pare mu wax ne mu wax nañ na ko artistes yu njëkk yi jàppale, ñoom ñu jàppale ko.
Alors.
Waaye Mamy Cobra li mu bëgg a def nii nii nii, wax dëgg fa neex yàlla, loolu moom waru ko woon sax jéem a def, parce que ay Sénégal am na moom figure bu mu xas a jox boppam, loolu moo ko sonal. Da nga changé, da nga baax, da nga yaru, léegi yëf yu rafet ngay def, lu baax ngay rafet, ok, d'accord nañu. Mais koo xamante ne dafa lekk xaalisu jàmbur yi ba pare, alalu jàmbur, xamoon nan lañ def ba am ko, yow nga ne da nga koy ketal. Mais ñaata personne ñoo fi nekk gën a soxla ket ñu ketal leen?
Na dem si ñooñu mu defal leen ket. Mais pas kii nga xamante ne yaayam mi ngi dund, yaayam tey jii bu am na bunt yoo xam ne bu ko fëggee fëggaat fëgg fëgg fëggaat, moitié bi dinañ ko jox. Dañu waxante dëgg, am na ñu ko gën a soxla te defu ko. Maa baax bu metti nag Sénégal boo ko bëggee dundee maa baax bu metti, mami dafa baax, dafa yaru, dafa changé, da ngay sonal sa bopp rek, du la yóbbu fenn. Loolu moo ko sonal, na génn ci lii mu nekk. Fatou Laobé lii yëpp moo ko teg doomam, moom kese la, moom moo ko teg doomam, parce que bu encadré woon doomam ci yenn yi, lii yëpp du ko ci dal. Yow nga yor nit yi xaalis ba pare di jaay réew, di jaay rëy làmmiñ, taxaw ci TikTok bi, buñ la waxee nga tontu nit yi ba wër leen naan man jeeg duma yeb, jeeg duma lii. Léegi jeeg moom moo la yóbbu lu kaso, loo ci man munu ci dara. Et puis c'est tout. Voilà, Kouthia mi ngi noonu ndeysaan, moom moo ko gën a soxla, nañ ko ketal ñu jox ko ko mu ñu faj ko. Non, sénégalais daal, man daal je sais pas. Waa ana Choco?
Kan moo naa ana Soko? Jox naa leen kàddu gi kay, du ngeen wax.
Man wax naa ba pare.
Soko dafa jàpp. Soko daa jàpp.
Su ko daal li nga wax daal mooy dëgg.
Mais yéen lan moo leen dal yéen? Da ngeen ñëw pour wax participer wala da ngeen ñëw pour nelaw fii quoi?
Sogo, maa ngi lay siyaar De.
Nelawukaay.
Sogo.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar de.
Ñu ngi dolli siyaar, kaddu gaangoog.
Man de lenn laa si wax.
Waaw.
Comment ça se fait sàcc ñu koy defal cagnotte te am ñoo xam ne feebar tëdd ci lalu hôpital di laaj, ñi amee feebaru dialyse?
Naa fekk sénégalais.
ñi nekk ci
Naa fekk sénégalais.
Ñi nekk ci ay souffrance yu metti, nga leen ngay ketal ab sàcc koo xam ne daa jël ay nati jàmbur boole ko ubbi ci ab sooru, tabax ci ay kër ba pare jënd ci ay or. Comment ça se fait ñuy jël koo xam ni sàcc la international nga koy ketal? Yaayam aussi tamit complice la.
Du yoon de, du yoon.
Allo Choco.
Yaayam complice la, yaayam aussi sàcc la.
Complice la de, complice la de.
Génnu si complice bu mag la. Génnu si.
Ku yorul parole da ngay noppi, waaye bañ jox la parole. Ñi ma yëgal nii doo ko yëgal kenn.
Yaayam complice la. Parce que yaayam Parce que yaayam mënuma comprendre sa doom sàcc nga naan juddu bi dafa riis.
Ku wax rek boo paree nga wàcc. Waaw.
Judd ban juddoo riis?
Moo ma jaaxal.
Juddu bu riis kay doo sàcc.
Dëgg dëgg.
Juddu bu riis kay mooy tey nga alalu jàmbur bàyyi bàyyi fa lu tudd. Mais juddu bu riis boo xam ne da ngay jël alalu jàmbur tëdd si ba pare naan ñu yóbbu la kaso ba pare nga naan juddu bu riis. Man mënuma comprendre loolu Sogo.
Ah, jaaduwul de.
Waaye yow ñuy wax nga naan nit ñi dañ koo bañ, Mamy Cobra naan cat la.
Cat lan? Nu mu nekkee cat?
Nee na cat la de, nee na cat la. Cat moo topp topp Fatou Laobé.
Non, Mami Diallo moom du koy seetaan. Lii moo ma joteel ak moom.
Loolu la wax de. Ma ni ko yow da ngaa dof xanaa. Cat mooy lan? Cat mooy nga sàcc alalu jàmbur. Kon nañ doon ñun ñëpp nañ dooni sàcc.
Gisoo ko muy jooy na yii cat la yii Fatou Laobé bi ko dal, Fatou Laobé bi, Mami Diallo bi.
Billaahi, man damaa waaru.
Non, man sama xarit bi kay dafa man la njëkk jaaxal.
Mami Cobra dafa seytaane trop nag.
Bett na ma trop. Vraiment vraiment, neexul ba neexul, mais dafa seytaane. Waa ba jiibe la def. Billaay dafa waa ba jiibe.
Muy woo ay Youssou Ndour.
Waaw, di woo ay promoteur Billaay.
def na lu nekk si dëkk bi. Youssou Ndour dina jàppale sàcckat.
Vraiment vraiment.
Youssou Ndour du si def xaalisam.
Déedéet.
Keneen du si def xaalisam.
Wally Seck du ci des ñaar dërëm.
Kenn du ko ci def. Dina ci wét de. Merci Soko.
Jërëjëf jërëjëf. Mati ñëwal, Mati yaa ci topp, nañ ko toppantee noonu rek.
Leen Soko, ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm.
Soko, seetal Yàlla kum nga dindi photo Faatu Géwél bi nga Faatu Lawbe bi.
Du Faatu Géwél, kii Faatu Lawbe la.
Faatu Lawbe waa, dama juum.
Sàcc la, sàcc.
Gis nga àddina ak nattu ñoo ànd. Lii nattu la. Gis nga su jullit mu waroo yéene sa moroomu jullit li ko dal. Yaa ngi may dégg? Tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj. Soko, lii nattu la, nattu weesul kuy dund ku ne, nattu weesul ci yow.
Yow Mati yaa seytaane. Ay Mati yaa bon.
Seytaane wu ma de, dama lay wax rek. Gis nga àddina.
Mati yaa seytaane, yaa waaba jiibe.
Waa ba jiibo ma de, dama lay wax
Yow kii di sàcc nga naan nattu Yàlla. Yow kattal sa ndey nga wàcc ci kër gi.
Waa nattu Yàlla la, nattu Yàlla du
Kattal sa ndey ci doomeraam nga caga bi nga doon. Sàcc bi nga naan nattu Yàlla. Kattal sa ndey, da ngaa foo. Kattal sa ndey ci biti. Nii la Yàlla di nattoo nit. Da ngay dajale ay millions nit lekk ko naan damaa nattu Yàlla. Mënoo bàyyi duulal Yàlla yow. Boo fi duggatee naan nattu Yàlla rek ma tepp sa lëfal ndey. Mu naan nattu Yàlla. Yow ñu jox la nattu jàmbur nga dem jël ko lekk ko, teggiloo seeni borom, ñu yóbbu la police, nga naan nattu la. Nu mu nekkee nattu? Nu mu nekkee nattu yéen? Yow nit dénk la alalam, nga jël alalam lekk ko, borom alal bi yóbbu la police, police jàpp la, tëj la ci kaso bi, ñu naan nattu Yàlla ngoog. Ku fi wax nattu Yàlla rek ma tepp sa lëfal ndey. Doomeraam yi.
Soko.
Princesse ñëwal. Na princesse ñëw, da ngeen koy toppante waaye damaa sonn. Bu ngeen waxee ba pare ma tëj live bi. Princesse.
Yow man maa doon wax léegi Soko.
Yaa doon wax, yaay waxaat nag. Boo amul loo wax nga wàcc.
Kon bàyyi ma wàcc tapoter la dégg après dinaa jël sa numéro woo la, dama laa soxla.
Wàccal te D'accord. Kon wàccal. Boo waxee kay ba li ngay wax jeex da ngay wàccal. Mais boo fi toogee ban njëriñ nga fi am? Nga mel ni ku dëkk ci kër gi dëkkoo fi. Ah, doo wàcc. Fiya Camara. Fay nañ la Fiya Camara. Ñi des ñëpp nañ fay seen micro. Mais yow li ngay wax leerul de, tekkil sa écouteur yi yow.
Waaw, yaa ngi may dégg Soko?
Maa ngi lay dégg faiblement.
Waaw, sama xam naa fi ma nekk la nag. Li ma bëggoon wax dama ne yow yaa nekk ci dëgg parce que lii dafa
Maa nekk ci dëgg de.
Dëgg dëgg nag neexul wax fii Sénégal.
Dëgg la.
Bokk nag 500 000 ñu lay dawloo di la dawloo ba ni ngay perte sa xaalis. Sénégal moom soo waxee dëgg ñu ne dangaa lii wala dangaa laa, mais ci li nga nekk ni dëgg la parce que lii dafa bëri torop. Nit bi takkale takkale ba natt nit ne ko fi jël doo mujj fenn. Moom neexul wax fii, amul ket, amul dara. Fii li ñu fi war a ketal mooy handicapé yi nekk ci mbedd, amuñu sax siège bu ñu toog war a ketal, mais paakul lekk xaalis jàmbur ñu di la ketal. Ñu arrêté woon nii yenn sax boo koy def naa fi ne ñu nduróo parce que ñaata nit moo fi yoral nit nga natt ba doyal ñu xaalis nit ki lekk ko te du mujj fenn.
Eh Déedéet, bu koy naan.
Xoolal Fiya, Fiya, man maa la wàccee. Sa réseau bi baaxul. Man maa la wàccee. Sira ñëwal. Sira ñëwal.
Ree na ba dem yoonam.
Sira.
Ni may pàddee sac bi da doon ree.
Sari ñëwal. Sari sari.
Waaw Soko.
Ñëwal.
Niw naa la, ziar la.
Dolli ziar.
Waa di rafetlu jotaay bi bu baax a baax.
Jërëjëfati.
Waa Soko, yow xam nga man barki maam Cheikh Fall ma yaakaar. Wallaay lësi yow dëgg rek ngay wax.
Wallaahi.
Sénégal nag dafa naqaree waxee. Nañu defaru, nañ defaraat toogaay, jubbanti suñu bopp. Ay magum jëmm lañ, duñ ay xale.
Dëgg la.
Boo gisee sa doom di def yenn yi, jële ko ci, xam ni lii du dem, da nga ko ciy teel a jële balaa gàcc di la ci fekk. Yow mënoo ne sa doom juddu bu rafet la am, yow tam juddu bu rafet nga am, ñi leen di dégg ci yenn yi di doyadil seen bopp.
Ah.
Dañoo toll ci jamono joo xamante ni Soko kenn naxatul kenn. Xale bi juddu léegi sax mënoo ko nax.
Déedéet.
Bu ko yaam yónnee boutique ba jox ko 5000 balaa nga koo nax, non di nga tari saar bu ne door ko nax. Barki maam Cheikh Fall.
Sénégalais yi nañu yeewu laa bëgg, dama bëgg sénégalais yeewu, bàyyi nattu internet. Man nattu internet yi ma dégg yépp fii la mujje. Sàcc na sama xaalis, daw na Nicaragua. Ah, waa natt ba ñii natt nu ñii natt nañu. Du Fatou Laobé rek de, ak ka bari ay Fatou Laobé yu mel nii ci Sénégal.
Bari na, bari na.
Lii waaw kay, lii nag dafay yee ñëpp. Gis nga Choco, lii da nga gën a yee nit ñi. Nga sa live bii dafa am solo.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi lay suivre. Barki maam Cheikh, di ci jëlee nag, di ci tirer leçon bu baax. Ku mel ni man, njëkkee ko sama bopp. Man kenn du ma dugal nattu internet mukk ci àddina. Kon ma di ko bloqué sama compte ba ma am li ma bëgg, ba ma am somme bi ma bëgg, ma dem faj li ma bëgg a faj. Moom ko gënal, moom ma gën a yéeg bi wàcc bi. Déjà nit ñi wératuñu, nga bëgg di yéeg di wàcc, dem tribunal, fay avocat, dafa metti. Yaa ngi wàcc sa kër, wàcc say doom, war leen a régler, war a toppatoo sa jëkkër. Xoolal temps boobu yëpp ngay perte pour lan? Ci loom te ni yow mën na mënoon na ñàkk. Ah, am na loom te ni boo juree njaboot da ngay defaraat sa toogaay, nga nekk jëm di jëm mag, nga ne yow dem nga ziyaar Kaaba ga ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare, waruñu la woon dégg ci
Loo ci xamul nag, moom ba mu demee Kaaba ga da nga koy fàtte. Daa dem Kaaba gi lakk ko, kanam nga xam mu mel ni meer dangeen.
Mu ngi noonu. Kon moom la mu demoon doon doxi farata ya, matalewu ko.
Matalewu ko.
Matalewu ko, loolu la.
Xamul dara.
Nañ waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg.
Yow kenn moo mas a dem màkk ñëw te woowee wuñ la ajaratu? Da ngaa dégg Ajaratu Fatou Laobé, foo ko dégg yow?
Gisuma ko de. Dégguma ko de.
Non, bu dee mas nga dégg nit ne Ajaratu Fatou Laobé rek, wax ma ko.
tourné Fatou Laobé la ñuy wax. Foo tourné Fatou Laobé la ñuy wax, mais lii mootul dund.
Mu ngi noonu parce que Aji màkkam nanguwul, Yàlla nanguwu ko, yonent bi nanguwu ko.
Mu ngi noonu, parce que xam nga ba pare Voilà, ba pare ba pare Choc.
Kaaba gi da koo lakk. Kanam nga xëm. Photo yaa ngi fi. Bu ngeen koy dagg taf leen ko
Waaw, ba pare gis nga Choco, sénégalais xam nga lu ñu war a baax, ay géwél lañu ñoom, nii la ñu war a def, nii la ñu mel, ay géwél lañu.
Waaw, ñu ay doomu géwél.
Fii Géwél ak géer a ci yam. Nit ñi dañuy liggéey seen xaalis, sonn ci, duñ la bàyyi nga di ko lekk noonu, dem tëdd jaaxaan fee di balaxaama daal. Loolu amatul.
Lëmbal rek la fi nekkee woon, lëmbal carrière am yëpp lëmbal.
Waaw, mu ngi noonu.
Lëmbalkat la.
Dem màkk ba ñëw di lëmbal, dem màkk ba ñëw di lëmbal, pour lan? Da ngay defaraat sa toogaay.
Di jaay di jaay sër tëj sa xuur nag, di jaay sër tëj sa xuur.
Mu ngi noonu, luy loolu lan mooy yooyu? Lan a jaamu Yàlla fi mu toll nii gën a jege rek.
Sër tëj sa xuur. Toj sa xuur.
Njëkk naa ko sama bopp, gën a jege rek. Ku ragalul Yàlla, bu yeboo nga tiit sa bopp, ndax Yàllaa ngi jël ñoom te ni foogoo woon ni sax yow dinañ leen jël léegi.
Mais à tout moment Yàlla mën na jël Fatou Laobé de, ndax dafa feebar.
Moom laa lay wax nii, moom laa lay expliquer nii.
Ci feebar la ne.
Moom laa lay expliquer nii.
Dafa feebar ba yàqu.
Voilà.
Man de bu dee woon ma noppaliku man. Bàyyi xuloo bi.
Billaay.
Daa war a dee nag.
Billaay. Kenn du yéen a kenn dee sax, waaye ku matal rek dem, ku matal rek dem, waaye gaa na defaraat toogaayam.
Na ko gàcce rey.
Mag la, du xale.
Non, daa war a dee, may ñu jàmm quoi.
Voilà, mu ngi noonu. Mag la, du xale.
Vraiment.
Te lii dal seen natt yi, bu leen yeboo ñu bàyyi natt définitivement.
Sonn ci moom. Ba pare Fatou Laobé ñun ñëpp dañoo traumatisé.
Voilà, mu ngi noonu.
trop.
Wax bi ñaaw na, kàddu yi ñaaw na.
Duñu saaga guddi, duñu saaga bëccëg. Saaga suñuy yaay, saaga suñuy baay.
Saaga guddi, saaga bëccëg ci ko am te da ngaa ne kaala baa ngi sa bopp bi.
Kon ba bëgg a dee.
Kaala kaaba bi ni mu ràppee daal doy na waar. Su ko daal ñu ngi lay gërëm, di la santaat, di di la ñaanal Yàlla lafal la cat.
Kii Kaaba gaa ca màkk. Kaaba ga ca màkk moo ko lakk kanamam.
Waaw. Waaw, bàyyi ñeneen ñi ñu xuus. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax. Nii ngay def baax na, gën ci sax, gën ci ne barki maam Cheikh Fall.
Jërëjëf yaay Fall bi.
Man de Soko danga maa yee, man danga may yee, man damay déglu say laa, damay ci yeewu.
Incha Allah. Dëgg la de.
Parce que man damay nelaw lu bari, mais léegi damaa yeewu.
Très bien. Ah, kenn ne la watul de.
Balaa maa nit a nax, balaa ma nit a nax di ma wax lu set.
Réew mi de kenn ne la watul.
Barki maam Cheikh Fall.
Ña doon nelaw sax, ña yeewu ñoo doon bëri daanu seen kaw, ñëpp yeewu nañu.
Ñëpp yeewu nañu. Ku mel ni yow nag, ku mel ni yow, yee nga ñëpp.
Ñëpp yeewu nii.
Yee nga ñëpp, waaw kay.
Waaw. Très bien.
Waaw nag, bu Sénégal nag boo waxee dëgg ñu ne mag mu réew la. Soko mag mu réew la, chaque dafa insolent. Jërëjëf, am problème.
Ah, ñoom Fatou Guewel a ngi fi. Taxu ma leen saaga de.
Ñoom nañuy wax, nañ lay critiquer, yow ngay avancé.
Waaw.
Waaw, nañ lay critiquer, ngay avancé. Pourtant yaa ngi dimbali ñu bari, ndax boo xoolee sànq ñi ma déglu ñu participer ñëpp, kenn waxulu ci lu tegginu.
Waaw.
Dañ naa billaay soo ko wax nga dëgg, billaay wax nga dëgg. Kenn dong moo ci doon naan nattu àdduna, nattu àdduna am na, mais am na loo am te ni boo ko defee defaat ko, yaa ko tey.
Dëgg la.
Du nattu.
Naan Mami Diallo la.
Dañu waxante dëgg.
Mami Diallo.
Yàlla dëgg la bëgg.
Mami Diallo de moo fi ñëw.
Mooy ki nga wàcce noonu ko Yàlla dëgg la bëgg. Nañu waxante dëgg, loo def defaat ko rek yaa ko tey. Barki maam Cheikh Fall, Yàlla na jàmm yàgg.
Amin.
Jaajëf Soko, yokkoog ndam.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ayca, au suivant, Bintu, Bintu ñëwal. Bintu, yow nekkoo à jour, xaaral ñu actualiser la ci biti. Eva Bay bi ñëwal. Eva Bay bi, duma la woo ñetti yoon de, ñaari yoon rek kay, bëree ba bëri maximum. Maa ngi si jàmm, xam wàññi plateforme bi sax. Waaw, ñu lay déglu.
En fait, man li ma ci bëgg a wax bariwul.
Aha.
Mooy man ñi bokk ci natt internet yi, man ñooñu laay blâmer, parce que yow man mënuma comprendre, yow xamoo nit ki, xamaanoo nit ki.
Xam na ko waay, yow tamit nag Fatou Laobé kan moo ko xamut?
Non, man waxuma Fatou Laobé, doom ji laay wax, parce que doom ji moo yoroon natt bi.
Bu xamul doom ji, xam nañu Fatou Laobé, ndax Fatou Laobé moo génn ne mooy garanti natt bi, doomam bi mu jur moo koy def. Joxe leen seeni million. Man Fatou Laobé du ma nangu kenn di yàq sama der.
Yaay ji moo ko garanti.
Yaay ji moo ko garanti.
Waaw, d'accord.
Léegi xam nga
la moo tax ma wax loolu, xam nga la moo tax.
Xaaral, Abu Hafsa disponible na. Mbokk yi, man du ma mën a duggaat, maa ngi jégalu lu bari parce que fi mu ne dafa bari.
Ah, ok, waaw.
Abdou.
Waaw, Fay ñëwal ci bind bi rek, après ñu avancé.
Waaw, ñëw naa si bind mi. Mbind mi, li ma leen si wax mooy man am bind du ma si àtte doomu aadama. Bind kese du parce que rawatina loo xam Waa déglu ma.
Waaw, bind bi Serigne Touba moo ko wax, moo ko bind. Léegi lan mooy problème bi?
Bind kaay moo la bind. Bu fekkente ne yow jàngeen arab, maanaam miin ngeen langue arab, xam ngeen ni nekkul ni booy jàng arab boykat yi lépp lu ñu wax rek
Waa léegi defal ndànk. Waa léegi sa sëriñ nee na du dee, sa sëriñ nee na du dee.
Loolu moo
Maxaama maatan qadanaxu nufusa wala si waaya saqatu tan fiisa.
Waay loolu sëñ bi Sëñ bi dégg ma waa dafa naa moo la du dee dèjà.
Sëriñ Touba nee na moom du dee. Léegi loo wax ci loolu mooy bind bi ñu nii.
Yéen a ko dégg loolu parce que sëñ bi leen lii rek wane ni dèjà sëñ bi dem na, mais ba tey par exemple tey mu ngi fi.
Ñu bàyyi bind ba de.
Parce que yéen a ngi koy tudd, yéen a ngi taf
Sëñ bi nee na du dee. Waa sëñ bi nag defal ndànk nag, ay luxatal arabi rek luxatal français ci yam. Maxaama maatan qadanaxu nufusa wala siwaaya saqatu tan fiisa. Sëñ bi ay nufus lay wax, ay bakkan ila siwa.
Waa léegi ma yow dama laa bëgg poser bonne question.
Ba mu des ni sama bakkan.
Alxuraan bu waxee yonente bi, Alxuraan bu waxee yonente bi ni ko yow Muhammad, yow Muhammad, wax ni wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ni koy yonente bi yow way waru la te kenn xamalu la way.
Ah, sëñ bi nag yow tontu. Waaw.
Xam nga loolu lan moo tax?
Kon lii ay kon sëñ Tuubaa ay woy la doon woy de, du ma dee, dinaa dee, du
Li tax dafa ndànk, dafa ndànk, fay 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 defal ndànk.
Kaay moo la way yi ba jàpp kam way de ak shi'ru bokkul ak al agaani. Dafa naan moo la shi'ru
Fay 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 yonent ba muy wax loolu, Yàlla moo ko mu tontu ñi ko doon wax ni kii ab shaa'ir la.
Waa d'accord, waa léegi ñëw nga nag, ñëw nga nag sama léegi ñëw nga léegi may ma ñëw foofu, voilà léegi d'accord.
Moom Yàlla dafa naan xaaral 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 xaaral. Oh, allahu mustaan.
Waa léegi d'accord.
Non, yow xoolal, waxal ci mbind yi. Fii dañoo ni la moom dafa ni Yàlla dafa jël ndogal. Waxal ci loolu. Ah, nga naan ay way la, lii du way kese. Moom dafa ni Yàlla dafa jël ndogal, du way kese.
Lii pas-pas la de.
Waxal ci loolu waay, ah.
Waa léegi d'accord, waa léegi d'accord, waa léegi d'accord. Man léegi lii tey par exemple, man li ma si am lu ma wax mooy sëñ bi, sëñ ñoom xam nga suñ sëriñ yi nekkul ni comme par exemple ngeen jël leen teg leen place Yàlla wala place keneen ak keneen ak keneen. Comprendre nga? Dañuy nekkul ñoo xam ne nii maasum lañ. Comprendre nga? Même bu fekkoon lii ay kii la sax, yéen war leen a jël chaque jour ngeen koy teg di si nit ñi di gis di romb di
Pas la. Sëñ bi lii dafa doon pas-pas moo tax. Maxaamamaatan
Sëñ bi daa yokkul, sëñ bi yokkul ci julli, yokkul ci
di ko wëy gëm ko doon pas-pas moo tax war ñu ko seetaan.
Xaaral xaaral, fay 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 fay, man li ma gis mooy bëggoo tontu ci lii te nit ñi dañoo jàpp.
Bëggul, dafa bëggul.
Ñu bari mun ñoo wax ak yow.
Lii pas-pas la.
Bëggoo tontu ci lii garaawul.
Da ngaa bëggul.
Boo ci bëggul tontu kay nga bàyyi bàyyi ñeneen ñëw tontu.
Dañ koy dund chaque jour di ko pas-pas la.
Non, parce que yéen a ma bëgg a wax li
Garaawul, yow da nga ni Non non, fay fay, kenn jëlul, kenn jëlul, kenn jëlul.
Lii pas-pas la.
Ñii def leen ay maasum. Au contraire, dañoo ni ñii dañoo juum. Yow nag ba tey mënoo jàpp ni dañoo juum parce que ba tey bëggoo ci wax.
Waaw bañ Non, dégg naa mais kaay ma la Man déjà jàpp ni dañoo juum.
Léegi bëggoo ci wax garaawul. Bëggoo ci wax garaawul.
Jàpp ni dañuy juum moo tax man la.
Ñoom nekkuñu maxsum moo tax ñuy dajji seen mbind sa waay. Fay waxal wala nga wàcc.
Non, yéen déjà kaay ma la benn affaire.
Wala nga wàcc.
Tey man sa waay dafa ndax man mi man par exemple man lu bëri damay ànd ak yéen, lu ngeen wax lu dama si ànd lu bëri ak yéen, mais déjà tamit maanaam di ngeen di jël taf ay bind yi di daaj.
Waa léegi fay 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 fay, sëriñ bi dee na wala deewul?
Déjà suñu ko xam ne déjà
Sëriñ Tuubaa dee na wala deewul?
laaj boobu Loolu loolu sëñ bi dama la koy laaj.
De Kan laa koy laaj? Kuñ koy laaj?
Maanaam dama ne laaj boobu déjà, dama ne laaj boobu sax déjà loolu du laaj.
Laaj la bien sûr, parce que sëñ bi ko bind, sëñ bi moo bind ne sëñ bi moo bind ne deewugul ba léegi moo ko bind.
Bu ñu xoolal bu ñu dugg fépp kii dañoo taxawoon ci benn bayit, dañ taxawoon ci benn bayit. Wax nañ la ci affaire li mu
Dafa bañ bëggul.
Waa sëñ bi dem na waa léegi kaay moo la benn affaire.
buggul léegi mu Non, xoolal, ñu jël keneen, ñu jël keneen parce que day sonal nit quoi.
Non, dama lay wax man li ma lay wax ni si téere laa lay wax Man bu ngeen bëggee li may tontu si téere
Fay
Mbind moo dem mu bañ, mbind moo dem mu bañ.
laa lay Tey waaw déglu ma la.
Sëñ bi nee na dafi des 400 ans yu jaawirullah fi dunya fi dafai wa jalbi arbaa miata sanatin.
Ci boppam moo jaxasoo. Man moom maa ngi tëj man moom maa ngi tëj sama micro, bàyyi na leen parce que fi ma nekk dafa bari.
Si nga ko dina fi des 400 ans ginnaaw bind yii. Xam nga sëñ bi ko bind ci xaatalu mun a jaata.
Waa léegi Waa léegi
Léegi la wax ci loolu.
Abdel Malick. Abdel Malick.
Waa
Waaw.
Dimbali leen ma ngir Yàlla, parce que wax ngeen ko alxuraan, wax ngeen ko sunna, muy bañ.
Bugul.
Léegi may leen ma ko man
Bañu ma
Te jàng na bugul.
nga xamante ni bii mën naa wax ak moom ci xel mu normal quoi.
Ci kalaama ko ci xel normal.
Waaw, ci kàllaama ko ci quoi, parce que tamit arab yi ak alxuraan ji doy na, parce que bañ na te mu nga Égypte.
Bugul de.
Kii li nga koy wax moo la ko gën a xam.
Sëñ bi nee na deewul de. 400
Waa léegi sëñ bi, man dafa am lu ma la bëgg a laaj. Fay fay.
Waaw. Waaw.
Léegi nañu waxtaan ci xel mu sell. Waaw, nga xam ni xadiis ak yooyu yëpp dañ koy jël teg ko ne daal di waxtaan ci logique, maanaam logique gu normal yu mbirum àdduna. Léegi man li ma lay njëkk a laaj Mooy dégg naa nga tontu ci, mais dama bëgg rek pour nga confirmer ma ko quoi. Ana sëñ Touba?
Sëñ bi nekk fi, laaxu na, dem na.
Non, làqu na wala dafa gaañu jóge fi?
Xam nga yooyu yëpp benn la ay.
Non, may ma rek. Non, cheikh bi, may ma rek, parce que làqu na moom ci seen yoon wi rek lañ koy dégg. Sëñ bi dafa faatu na quoi, définitivement, il n'est plus dans ce monde là, jóge na fi.
Faatu na, faatu na.
Macha Allah, d'accord. Léegi yow ma laaj la. Man mi nga xamante ni maa bëgg a wax damay dem école ak ma bind damay dem école, ñaar yëpp benn la wala déet?
Dama bëgg dem école ak damay dem école bokkul.
Non, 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 déggoo li ma wax de.
Waaw.
Damay dem école, ma wax ko ci sama làmmiñ. Ak ma bind ko ci këyit daal di koy jox ki nga xam ne moo may laaj, ñaar yooyu benn la wala déet?
Bokkul bu dee si olof de maanaam, mais si arab Non, si arab bokkul.
Non, c'est la même chose. C'est la même chose.
Kaay moo la xam nga lu tax si arab bokkul.
Mën nañ koo bind ci wolof parce que ñu ngi bind ci wolof.
Waa, déglu moo la, sëñ bi nag bindul olof.
Waaw, léegi may ma tuuti rek. Léegi d'accord, ba tey man nekkuma pour werante. Léegi man dama koy bind ci wolof, di ko wax ci wolof, maanaam ma wolofal ko.
Dafa am luñ tuddee fanul kitaaba. Bind bokkul ak ngay wax.
La ilaha illallah. Sëñ bi nag neexul ba neexul, waaye yaa tax a daw MB nag quoi.
Dawul de, mais bon.
Neexul waxal de.
Man déjà
Waaw, yaa tax a daw MB quoi, te xam naa ne moom soo maytuwul gars yi ci wàcce lañ.
Waa léegi fay fay.
Waaye bu fi bul waxaat arab de, kii Roma.
Dama Baylo yoon na baylo, bisimilah, tafaddal baylo.
leer nañ lay wax ak yow. Nga naan fanul kitaaba.
Yi ngeen di wax ni yu bëri.
Yow koy waxal wolof rek, yeggaleel rek cheikh bi, nañ yeggale wolof yi.
Ay du ma deew ak ay yii nii wala sëñ bi laaxu, loolu nekkul ne sëñ Tuubaa moo ko bëgg, moom moo ko njëkk a wax si ahlu tasawuf, mais xëy na yéen peut-être liiru leen ulama tasawuf bi.
Baylo, bisimilah.
Waa léegi.
Waaw.
Léegi li ma lay xamal mooy. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Baylo.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, na ngeen def?
Oustaz, bul nangu Abdou Malick sonal la de. Kii gaayen kii day bañ quoi ba tëdd ci suuf. Kii kay may ma rek ma wolofal.
Kii arab la ñuy jàng.
Voilà.
Luxatul arabi la ñuy jàng.
Depuis sànq maa ngi déglu seen waxtaan.
Ah, yaa ngi koy dégg. Waa gars yi kat dañoo sonn, moo tax may leen bàyyee ma ko, parce que man bu oustaz yi wax du ma bëgg a wax, te yéen man dama dul bëgg ngeen di sonn, parce que am na ñeneen ñoo xamante ne dinañ ñëw di wax lu ëpp njëriñ lii fay di wax nii, ndax fay mii lànk na. Bu lànk kandaare nag jarul mu ñuy yàggal fii.
Non, t'inquiète, t'inquiète, fay fii xayr.
Kon Ay ca bàyyee naa la ko.
Fay am na xayr bu nekk si moom. Naam, dama ko bëggoon conseil rek, incha Allah après wala nit moom ak xelam ak responsabilité am. Yal na Yàlla sàmm leen. Axi Fay, yal na Yàlla sàmm leen. Juste un conseil rek, nga bokk si ñoo xamante ne ñoom dañu wicc set wicc si taasub, donte jafe na wax dëgg Yàlla, ndax nit depuis bi ngay nekk xale am na ñoo xam ne dañ leen di estimer parce que sa environnement ak sa jaar-jaar. Léegi dina jafe léeg-léeg ñu génn set wicc si taasub, donte alhamdulilah jël nga si un peu de recul ba yenn yi moom nekkoo si. Yal na Yàlla maanaam war ñu njub. Am na mbir yoo xam ne yow xam nga ni lii nii maanaam dëgg-dëgg nekkul loo xam ne nit mën na ko layal si Quran wa sunna. Foo ko mënta nat si Alquran wa sunna du layu. Yaa ngi indi waxu suara yi, Yàlla lu mu wax si suara yi, aaya boobu nga cité maanaam lay la contre ñoom. Yàlla daf leen doon ŋàññe, te ñooñ bokkuñu ak jullit yi, ay yéeféer lañ. Bu dee jullit yi, yaa dafa wax: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaaluun. Jullit yi lii la leen Yàlla wax: lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëf? Lu màgg la fa Yàlla, man lu bon la fa Yàlla, lu yées la ngeen di wax lu ngeen dul jëf. Donc melokaan jullit lii la war a doon. Alors que suara yu Yàlla tudd daf leen a ŋàññ, war na ni ñoom yoruñu melokaan yooyu, bal sax wa annahum yaquluuna ma la yafaluun, ñoom dañuy wax lu dul jëf. Moo tax kan moo leen topp? Yattabi'uhumul ghaa'un. Voilà. Donc ñan ñoo leen di topp? Ñu sànk ñoo leen di topp, parce que dañuy sànkaate justement, dañuy wax loo lu amut. Loolu moo tax dañuy sànkaate. Donc ñu al-ghaa'un ñoo leen di topp. Donc aaya boobu nga indi en réalité day critiquer ñu nga xam ne ñoom ñooy suara yi nga xam ne dañuy wax loo xam ne njuumte la wala erreur la ci seeni mbind ngir topp seeni bànneex wala ngir exprimer seeni sentiment. Seeni sentiment la dëgg-dëgg ñu exprimer ko avec ay mbir wala seeni ngëm-ngëm ñu exprimer ko ak ay woy, mais au fond lu ñu gëm la wala au fond yu ñu yëg la ñoom jëyi, wala loo xam ne gëmuñu ko ñu koy wax comme ça. Lu si mënta nekk baaxut, parce que wax lu dul dëgg, charia du la ko may lu dul si ñetti bërëb, te woy bokk si ñetti bërëb yi mooy booy jihaat.
Wala sa diggante ak sa soxna wala sa borom kër, si loo xam ne nekkul pour tooñ nit ki wala jalgati àqam, mais pour gën a renforcer cofeel, wala pour defar ñaari diggante yoo xam ne ñaari nit yuy xuloo. Waaw, woy moom bokk si jëyi. Donc jullit bi moom day dëggu, di wax dëgg. Yow it posture boobu nga war a topp. Tey ji à la fin yaa ngi saxal ni ñoom duñu ay maasumun. Justement, population sénégalaise lu ëpp si ñoom dañoo jàpp ni ñuy moom ëpp xel ëpp na ñu naan dañoo juum. Keroog booy seetlu at lu actualité, nit wax na bind sëriñ yi dañ ko war a améliorer, ay jàmbaar lañ waaye dañoo war a améliorer seen mbind mi ngir mu gën ñoo njëriñ, ngir ñu gën ko exploiter, mu gën a tirer profit, dañ ko war a améliorer la wax. Dëkk bi toj, dëkk bi coow lu bari. Donc nit ñëw wax ne sëriñ yi dañuy juum, moom bu ko waxoon moom dina gën a toj. Donc population sénégalaise yi ñoom nekkuñ ci état d'esprit boobee. Jëyit moo tax naturellement te yow tu es tombé dans ça. Lu ñu wax ci sëriñ bi dañ koy jéem a layal, dañ ko systématiquement ci posture boobu la ñu nekk di ko jéem a.